Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Summa salaatu aydan wa azka taslim ala kaffati anbiyaa illahi wa rusulihi wa ali baytihim wa ashaabihim wa ashyaa'ihim wa ahibaa'ihim. Wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yusbila sha'abiba ridwanihi wa karamihi wa lutfihi wa taysirihi ala ruuhi mawlana wa sayyidina wa shaykhina Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim at-Tijani wa ala walidayhi wa azwajihi wa abnaihi wa dhurriyyatihi wa khulafaihi wa muqaddamihi wa wasailina ilayhi wa minhum wa hum kusrun wa minhum sadatuna wa mawalina sayyiduna wa shaykhuna Muhammadul Ghali Bu Talib, wa huwa min azka khulafai shaykhina Tijani radiyallahu anhu, wa minhum mawlana Cheikh Alxaaj Umar al-Fuuti radiyallahu anhu wa tilmiduhu Maam Alfahima Yoro Wele alladi huwa aydan min wasailina wa ibnu ukhtihi tilmiduhu alwaliyu salih alwaasilu salik mawlana Cheikh Alxaaji Malik, saaxibu hadihi alrawda alsharifa wa hadihi alzawiya alkarima wa hadihi alxadra almunifa allati assasaha linayli ridwanillahi maa kulli asxaabihi alladina kaanu maahu fi xallihi wa tirxaalihi. Wa ridwanullahi taala ala jamici azwaajihi wa abnaihi wa xulafaihi wa zurriyatihi wa muqaddamihi alladina hum muqaddamu Cheikhna Tijaani wa ala kulli man rafaqahu fi darb alladi kaana yasiru alayhi. Amma baad, saaxib alfadila mawlana wa cheikhina Abi Bakrin Si ibni mawlana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy ibni mawlana Cheikh Alxaaji Malik, xabibuna wa sadiquna wa axuna saaxibu alfadila alcheikh Ahmed Attijani Si alladi huwa aydan sinwu axina wa cheikhina alsayid Abi Bakrin Si, asxaab alfadilati alulama wal asaatidati, asxaab almaali alsayid Alioune Badara Mbengue, muxaafidu wilayati iqlimi Thiès, saaxibul maali, saaxib almaali alsayid Mouhamed Gueye, aamilu raïs aljumhuriyati Macky Sall wal xukumati sénégaliya fi hadihi daaira almusamma daairatu Tivaouane, maana préfecture de Tivaouane, département de Tivaouane. Asxaab assaada, yéen ñi nga xam ni yéen a ànd ak kilifa gu tedd gi di as-Sayyid Alxaaji Alioune Badara Mbengue, te topp ci moom as-Sayyid Mouhamed Gueye mi koy jàppale ci liggéey bi ci département bi ñu nekk te fi la Tivaouane nekk, muy département de Tivaouane. Ak yéen ñi nga xam ni léegi leen Maulana Cheikh Abdoul Aziz Mbaye, Abdoul Aziz Diop ak Alxaaji Dagoor Mbaye tudd fi seen tur ak seeni sant, yéen ñi nga xam ni yéen fi toogal état bi, ñu ngi leen di nuyu nuyu orma ak jox leen seen cër, ndax da ngeen fi nekkal état bi, nekkal fi la nation, nekkal fi le gouvernement, nekkal fi la République du Sénégal, nga xam ni amuñu lu dul moom, moom Sénégal gannaaw Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xubbul watan min al iman, bëgg sa réew, fonk sa réew, sopp sa réew, di taxawu sa réew, di dimbale sa réew, ormal sa réew, respecté sa réew. Te suñ ko waxee doom yiy dund ci biir a tax.
Was'alil qaryata allati kunna fiha wal ayra allati aqbalna alayha wa inna la sadiqun. Loolu ci atte balaaxa ak atte bayaan, suñu tuddee turu dëkk rek, nit ñi ko dëkkee tax. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di jox seen cër, di leen ormaal, di bëggee lool seen teewaay ci seen kanamu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mi tëdd fii, radiyallahu anhu, te suñu kilifa gu baax gi wuutu fi xalifa bi ak rakkam ju baax ja. Ki ma ci jublu mooy Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Ibnu Cheikh El Hadji Malick, wuutu fi xalifa bi fadilata Cheikh Seyid Aboubacrin Sy aw Abi Bakrin Sy ibni ammi wa samiyi Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Sy Malick Ibnu Cheikh El Hadji Malick, alxalifatu al-aam li tariqati tijaniya bi Sénégal. Ataala allahu baqaahu wa baraka fi umrihi wa amaddahu wa mattaahu biwaafiri alsixati walsaadati walsalaamati walcaafiyati waltawfiq wa kallala jamiica masaacihi wa acmaalihi allati wakkalaha allahu ala caatiqihi niyaabatan an salafihi saalix bilyumni walbarakati walfawzi wannajaati wannajaaxi walqabul. Yàlla na ko Yàlla may, moom ak rakkam ji baax ji Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz, ak seen rakk ju baax ji topp ci ñoom, ak seen jigéen yu baax yi may faral di tudd, muy soxna Safeetu Si Xalifa, soxna Aminatu Si Aboubacar ak soxna Roqiya Aboubacar, ak seen rakk yi nga xam ni ñoom ñëpp, góor ak jigéen, suñuy sang lañu, suñuy sëriñ lañu. Wala majaala li dikri asmaihinna jamian, day xat suñu leen tuddee ñoom ñëpp, waaye ku ci nekk xam nga sa bopp. Du ñu fàtte ci jataay bi itam suñu maire, mooy umdatul madinati, nga xam ni mooy le premier magistrat de la ville de Tivaouane, de la ville sainte de Tivaouane, muy Alxaaji Demba Si Diop mi nga xam ni doom la, sët la, mbokkum taalibe la, xarit la, lépp la ci xadra bi, lépp la ci mag ñi, lépp la ci xalifa bi, mook ñi mu àndal ci conseil municipal bi ak ñi mu àndal ci ñi nekk corps constitué de l'État dans ce département de Tivaouane et dans la ville de sainte de Tivaouane. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ bi nag, sa jëmm ji xaw ma sax lu may wax, ndax sëñ Babacar moo toog suñu kanam, du sëñ Babacar Abdoul Aziz, moom sëñ Babacar Abdoul Aziz la, waaye moo di sëñ Babacar Mansour itam. Waaw, fa tabaarakallah, di la jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam. Mbokk kilifa diine yi fi teew, suñu sama mag a ngi nii, di sama soppe, di sama xarit, di sa rak, di al Cheikh al Sayid Alxaaji Mouhamadul Habib Sakho Ibnu Mawlana al Cheikh Alxaaji Ibrahima Sakho Ibnu Mawlana Alxaaji Ilimaan Sakho. Xam ni maam Ilimaan mi ngi mook maam Alxaaji Malick benn lañu, kenn lañu. Baye Alxaaji bu Sakho mook Sidi Ahmed Seck, sëñ Babacar Seck, Alxaaji Mansour, Alxaaji Abdoul Aziz, Alxaaji Habib, kenn la ak ñoom. Moo tax mu ni tëf moom Baye Ibrahima Sakho ne kii tudd naa ko Mouhamadul Habib, sama doomu baay Ibnu Cheikh Alxaaji Malick, mi ngi ni toog, fa tabaarakallah. Amin, amin. Yàgg képp koo bokkal nag jotaay bi ci ay ilimaan, imaamu xadra bi, zawiya bi ñu toog, bay imaam Alxaaji Ahmed Tidiane Tall ak imaam Mouhamadul Mansour Sy bu sampap ale, imaam Alxaaji Ibrahima Ndiaye, asatida yi nekk ci wetu kilifa gi Cheikh Sidi Aboubacar mahadu aminul mahadil maliki li dirasati al islamiyati wa saqafati al islamiyati, moom Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ñi koy jàppale ñëpp ci lii nga xam ni moo di daara ji. Te maam Maodo daara ji moo ko jëkk a itteel, ndax xam na ni njàng mooy tax diine wér, su dul lool rek diine feebar. Njàng mooy tax réew wér, su njàng amul réew feebar, du jóg bay mën a yegg fenn, ndax njàng mooy indi xam-xam, te xam-xam la Yàlla wax ni moom ngeen war a jëkk a sàkku. Moo tax mu ne: iqra bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yàlla dafa fonk xam-xam. Moo tax borom ëtt bu tedd bi xam-xam la sose, la sañce, la taxawale, la dëgërale lii nga xam ni moo doon waar bi mu doon bayale Yàlla ci toolam bii di toolu lislaam, muy Mawlaana Cheikh El Hadji Malick. Moo tax mbokk yi, nañu fonkaat daara ji, nañu fonk njàng mi te jàng diine ji, jàng lépp loo xam ni moom mooy Cahier de charge u l'islam mooy diine l'islam, di ko yore mooy alquran, alquranul karim. Waaw. Alif lam mim, zalika alkitabu la rayb fihi hudan lil muttaqin, muy alquran. Man humul muttaqin? Man humul muttaquna? Alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinun. Wa ma unzila min qablika day wane ni baatu laa ilaha illa allah ak diinul islamiyul xanif benn programme la, benn école la, benn ngëm-ngëm la laaj, benn pas-pas la laaj, benn fonkeel la laaj ak orma, ndax Yàlla du wax di waxati, la muy wax wax na ko ba pare. Dafa wax nag ba pare wàcce ay nit ñu di ay yonent. Yonent yooyu dale ko ci, am na ñu ni sax ci maam Nuux alayhi salaam, waaye dama naan ci maam Aadama, ndax maam Aadama moom la Yàlla jëkk bind. Xaw ma ndax wàcce na téere ci loxoom wala déet, waaye bi mu koy wàccee, bi mu ko bindee, daf ko boole gàll ko ay ndigal ak ay tere. Waaw. Naan leen, fii ma leen wàcce muy kërug teraanga ji, lekk leen ci garab gu leen neex ba mu des lenn. Fa mu ko ne: wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Fa azallahuma sheytaanu anha fa axrajahuma mimma kana fii. Ba loolu amee di faute bu garaaw, bu erreur bu garaaw, maam Aadama di jooy jooy yu metti ndax jaaxle mook maam Xawa. Ba Yàlla yankeewal leen lu tax ñu mën ko ñaan, ñaan goo xam ni ba ko Yàlla dénkee maam Aadama mu wax ko, dafa ni ko: soo bëggee ma baal la yàgg soxna Xawa, da ngeen may ñaanee nii. Formule ñaan gi moo leen ko jàngal. Këyit ga moo ko sàkk, na mu bind ñaan ga moo ko bind. Sa leen ko, jàngal leen ko. Bañ ko ñaanee ci boobu langage ak boobu waxin, Yàlla nangul leen. Moo tax Yàlla du ñu la neex nga ñaane ko. Waaw. Di tënku ci yenn ndigal yu jóge ci alquran ak leneen am na solo. Yàlla ne leen, wax na ngeen ma wax: rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yow Yàlla, ñun ñii, maam Aadama wax ko, maam Xawa wax ko, zalamna, tooñ nañu, anfusana, tooñuñu kenn ku dul suñu bopp. Wa in lam taxfir lana, soo ñu jéggalul, wa tarhamna, te yërëm ñu, wóor na ni lanakunanna min alxaasirina, daañu perte tey ak ëllëg. Waaw. Yàlla nangu leen ñaan ga, ndax moo leen ko sax, moo leen ko yankeewal. Kon Yàlla nag fii ne leen, fii ngeen nekkoon dootu leen fi des, da ngeen di wàcc, di liggéey, di fàggu, di yëngu, te xam ni dama leen bind. Yàlla indi na kàddu ga ci biir alquranul karim. Mbokk yi, lan moo waral Yàlla bind mbindaafoon yi, surtout nit ak jinne, ñoom ñi nga xam ni ñoom la jox ndigal pour ñu jaamu ko, te suñ ko jaamoo, jaamu ga am mujj gu baax, suñ ko ñàkkee jaamu, mujj ga ñaaw. Suñ ko jaamoo, jaamu ga am avantage, comme ni ko tubaab di waxe. Suñ ko jaamuwul, jaamu ga am inconvénient, comme ni ko tubaab di waxe. Te ma wax ko léegi ci wolof. Li tax Yàlla bind nit ñi pour ñu jaamu ko la. Yàlla yillaal na ko, wax na ko ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Fa inna lilladina zalamu zaluman misla azabihim fala yasta'jilun. Fa waylun lilladina kafaru min yawmihim alladi yu'adun. Yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko. Maam Maodo xamoon na loolu, te yar na ci képp ku mu yar, xam ni jaam rek la. Moo képp ku ànd ak moom, wan na leen ni yonent bi sax loolu la doon woote. Ndax yonent bi, Yàlla ba muy wax ak moom, baat ba mu ko doon gën a wax, di ko wan ni yow da nga di sama waxandoo, te maa la may loolu, mayoo ko sa bopp. Waxe na ko ak moom ca ba ma ko woowee ngir rañaan ga mën a mat, mu jóge ca Makka ànd ak Seydina Jibril ak Alburaq dem ca Jérusalem, ñu naan ko Beytul Maqdis wala Alqudsu Sharif, ca kanamu Masjidul Aqsa. Yàlla wax ko ci Alquran ne: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir ila axiri.
Bañ fa jógee, loola doon isra bi, huwa al mashyu laylan wa safaru laylan, kuy tukki guddi wala muy dox guddi, loolu mooy al isra. Ba mu ca jógee, Yàlla digal Seydina Jibril mu ànd ak moom xotti asamaan yi. Seydina Jibril dem ba juróom-ñaari asamaan alayhi salaam, am foo xam ni mënatu ko weesu, mënu ko jéggi, mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam: Yàlla yow rek la may autorité ak autorisation ak immunité, comme ni ñu koy waxee, mooy xasaana. Immunité mooy alxasaanatu bi lugati al arabia, joo xam ni da nga mën a dépasser étape bi ak barab bi ak localité bi, dem ci yeneen yoo xam ni ay méandre la, Yàlla rek ko ko xam, te moo lay yóbbul boppam ci yeneen moyens yoo xam ni moo ko xam. Man Jibril xaw ma ko, donte la man la yónni ci yow, may wàcc ca Màkka di la fekk ci sa kër, di la wàcceel aaya alquran, fa la yem ak man, mais yow rek la ma sa may lii te dootu ko may keneen ku dul yow. Yàlla wàcce ko fi, waxoon nañ ko fi ab at ci bismillahi rahmaani rahim: wa najmi ida hawa, ma dalla saaxibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa waxyun yuuxa, allamahu shadidul quwa, zu miratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, fa kaana qaaba qawsayni aw adna, fa awxa ila abdihi ma awxa. Looluy mbir mi. Ba mu demee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak dal ga ak yar ga ak teggin ja, Yàlla nee na siggiwul di xool fenn fu dul njett bët yi ngir jox ma cër. Yàlla nee na tey ga mu ca booleel moo tax ma déy ko li ma ko déy. Aw xaa solo solo na moom Yàlla ilaa abdihi, jëme ko ci jaamam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maa laala te kenn xamul lan la. Aw xaa kenn du ko xam ku dul moom ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te maa kadabal fuaadu maa raa, yonent bi gëm lépp, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba mu ko defee, nee nañu daal bokk na ci lim ko gën a dénk mooy julli juróom, wàcceeloo ko ko ci kaw suuf. Moo tax mbokk yi, man lam yusalli faqad kafar, ku dul julli weddi nga Yàlla, weddi nga diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla jox. Mbokk yi, nañu fonk julli. Waxuñu sax naafila, mais tàmbalil ca dàtt ba mooy julli juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul jullil Yàlla di ko dëppal sa jë bi ci suuf, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, bul defagum sax shafaak witar ak yooyu, ndax xëy na miinagoo ko, xamagoo ko, sa xol nangoogu ko, sa xel nangoo ko, sa ru nangoogu ko. Waaye jullilal Yàlla juróomi waxtu yooyu. Yonent bi nee na ku ko deful am nga ak Yàlla tribunal bu rëy ëllëg.
Man taraka li salatan waxidatan laqiyani yawma alqiyamati wa ana alayhi ghadban.
Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadiisul qudsi, sunu borom nee na ku ma bàyyil benn julli boo xam ni defoo ko ci sa bëccëg, bés penc, bés penc sax, balaa bés penc, xëy na ci sa bàmmeel ngay commencé gis ni Yàlla mere na la te teg na law sànj, bés penc doo gis benn leer. Mbokk yi, nañu fonk julli, te ñu bare dañ koy sàggane fi mu nekk. Am na ñuy tuddoo diine sax te duñu julli, xama fu ñu teg loolu. Waaw, kon la Yàlla xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war ko wàcce waale, julli ca la bokk. Dégg ngeen ni 50 la woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla joxe ndigal mu wàcc, mu wàcc ba ñëw ci fi sama isabia, defe naa ni fa la gis yonent Yàlla Muusa, mu ni ko: loo def ak sa borom? Mu ni ko: man de daf ma woowoon ne ma daf may sant benn liggéey bu rëy, moo di na sama xeet di julli, di ko sujjootal, di ko rukkoowal, suba cuuy ak njolloor ak tàkkusaan ak timis ak geewe. Ñaata julli la la jox pour sa xeet? Mu ni ko 50. Mu ni ko loolu dafa diis, dafa diis. Man de yaakaar naa ne joxoon na ma lu ëpp loolu, lu gën a néew loolu, te sama xeet problème laa doon am pour convaincre leen. Te nga dellu nga ñaanaat ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kersa ga xam mu ne ko demal rek, Yàlla ku la bëgg la, ku la soppal, lii mu la may masuñu ko may, masu ko may kenn ci ñun. Muy dem, Yàlla di ko wàññil ci mbaax gu tedd gu làndi ga, di ko wàññil, di ko wàññil ba mu mat juróomi julli yoo xam ni nee na ko ku ko saxoo di ko def dina remplacer 50 yi nga xam ni moom laa la joxoon. Looloo tax Yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko. Julli nag moo ci jiitu, yi ci des xajul fii pour ñu koy wax, waaye kennu lislaam ñëpp xam nañ ko. Kenn gi mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaa wa itaau zaka wa sawmu ramadana wa xajjul bayta liman istataa ilayhi sabila. Am na ñoo xam ne duñu woor, fu ñu ko teg xaw ma ko.
Te loolu ay texte la yu nekk ci Alquran, yu texte la ci nekk ci Alquran. Te laa rayba fiihi. Góor gi tëdd nag, ñar yar na képp ak ñépp ak koo xam ni mbokkum taalibeem la wala muy mbokkum jullit ci loolu. Dégagé na responsabilité bi, wax na la ma waroon wax. Yaakaar naa ni seetal na der, seetal na wecc deram lu jiitu ma fiy jóge. Te bind na ba fa bi, ndax intellectuel la woon. Bindul rek ci théologie, bind na ci astrologie, bind na ci littérature ancienne et moderne, la mu fekkewul ak la mu fekke. Te loolu gën na ko wone ci bind histoire du dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni Yàlla nee na koo kii ngeen war a topp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom mooy seen mentor, maanaam mooy seen ustaaz, mooy seen murabbi, mooy seen mursid, mooy seen lépp. Te Yàlla nee na ko: Yaasin wal quraanil hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizi rahim wala tanzil al azizi rahim, li tundira qawman ma undira abaahum fahum ghafilun. Dama la yónni pour nga waar nit ñi la ma wàcce woon ci Aadama ak Nuux ak Ibrahim sa maam ak Muusa ak Isa, ñu di ulul azm, ak ña ca diggante ba muy Yaqub ak waa banu Israil. Moom laa la digal ni dama ko jël yépp ndaxañ ko ci biir téere Alquran gii nga xam ni dama la ko jox, ngir téere bi nekk seen constitution, yéen jullit ñi, ngeen di jëfe la ca nekk. Lu ci Yàlla digle ngeen jëfe, lu ci Yàlla tere seen kemtalaayal kàttan ngeen ba ko. Su ngeen juumee, Yàlla may na leen ngeen rattrapé. Lan ngeen di rattrapé? Jànk li ngeen di def, réparer li ngeen di def. Tubaab li may wax réhabilité, maanaam islaax, yéwénal li ngeen di def ba Yàlla mën a nangu seen dossier, moo di ngeen di jàng istighfar, naan astaghfirullah. Te mi ngi ci biir tariqa bi ñu bokk. Waaye tariqa bi sax lislaam a ko jur. Tariqa mënul taxaw te fekk lislaam taxawul. Kuy doyloo tariqa, tariqa, sëriñ, sëriñ, te waxu Yàlla nga ni ko fi ñu ko ba fi, Yàlla nee na yaa xam foo jëm, waaye du ci man.
Am na ku ne almuraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadatu shariati wal xaqiqati.
Waaw, mu ni sëñ Babacar nee na li ñu namm ci tariqa mooy ñu jëfee, dañu war a jëfee, gën a dëgëral ngëm gi ñu gëm li Yàlla wax ci sharia. Su dee ndigal, suñu kemtalaayal kàttan ñu jëfe te sellal. Su dee tere, suñu kemtalaayal kàttan ñu daw te sellal nañ ko dawee, te ñaan Yàlla suñu juumee di wax astaghfirullah, ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran. Waaw, te ñuy bare lu ñuy wax laa ilaha illa Allah. Yàlla nee na faalam annahu laa ilaha illa Allah, foofu tam mu ni wastaghfir li dambik. Ba noppi nag sopp ki nga xam ni moom rek a mat a sopp gannaaw Yàlla. Te nee na képp koo xam ni sopp ma cofeel gu gën sell, gën a kawe, gën a màgg ga mu sopp baayam ak ndeyam, lislaamam des na, ngëmam des na, diineem des na. Il faut man Seydina Muhammad, jullit bu nekk sopp ma cofeel gu raw ni mu soppe baayam, cofeel gu raw ni mu soppe ndeyam, cofeel gu raw ni mu soppe sëriñam, cofeel gu raw ni mu soppe bépp mbindaafoon, muy nit, muy jinne, muy malaaka.
يا فوز من أحبه وفى بعهد وافر. والله إن حبه من أعظم الذخائر.
والله بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال الظاهر، وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر.
بشرى لقد نلنا
المنى بذا
الهلال الظاهر،
وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر.
والله بشرى لقد
نلنا المنى بذا الهلال الزاهر، وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر.
وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر.
وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر.
نلنا المنى
بذا الهلال الزاهر. لمدح هذا الشاعر بشرى لقد نلنا المنى بذا الهلال الزاهر.
Waaw, waaw, weeru yonent bi de mooy weer. Wulida alhuda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaau. Ki Yàlla jaarale ci moom leer goo xam ni moo fi jëlee lëndëm ba faw mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon weeram wii, ku ko màggalul, koy màggal ak looy màggal? Moom mi nga xam ni Yàlla wax ci moom, wan nañ mi jàng naa ko léegi. Moom mi nga xam ni Yàlla wax ci moom, ti mës naa ko fi wax. Yaasin wal quraan al hakim innaka la min al mursalin ala sirati mustaqim ila axir. Nga xam ni moo di qalbul quran, xolu alquran mooy suratu Yaasin. Foo ko waay jànge, Yàlla faj aajoom yépp, ndegam sellal na ko te ànd ak njàpp, ànd ak laab, te jàmmoo ko Yàlla. Yàlla ne ko wadduxaa wala wadduxee wa layli ida sajee maa waddaaka rabbuka wa maa qalee. Kana mësa am loolu? Wala laaxiratu xayrun laka mina luulee wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Alam yajidka yatiman fa aawee wa wajadaka dallan fa hade wa wajadaka ailan fa agne. Soo koy digal li mu koy digal pour ñu xam ni nag fonk jirim dafa baax. Fa amal yatima fala taqhar. Mbokk yi, nañu fonk jirim. Dossier yu bare nga tribunal, ay jirim ñu leen di xañ seen àq ci miraas beeg ndono li. Nañ ko moytu. Yàlla nee na takke na guerre kuy toroxal jirim ak di lekk alalam. Yàlla nee na te su ma ko nee nuus naa ko duma ba mu xam ni tooñ jirim baaxul. Inna alladina yaakuluuna amwaalal yatama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Inna alladina, ña nga xam ni yaakuluuna dañuy lekk amwaalal yatama, alalu jirim, zulman teg ko ci, wa udwaanan teg ko ci tooñ ak maa tey. Yàlla nee na innama adaatu xasr, liy mbir tey mbir te lool rek la ñu lekk mooy lan? Naaran fi butunihim, sawara ci seen biir koll yi. Nit jënd na ca xar afra ko te fekk na sawara lay lekk. Naan na ca lu neex te fekk na sawara lay naan. Te ne du ko xam tey. Wa sa yaslawna, te dana sàngoo bés pénc, sairan, sawaraw sair moo gën a metti ci sawara yi ak ñoom saqar ak yooyu. Allati la tubqi wala tazar lawaaxatun lil bashar alayha 19. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te bari na problème yu amee noonu ci kër yi. Da nga koy gis léegi ci réseaux sociaux yi ak faits divers yi, ñu koy wax ci tribunaux yi, di ko wax ci cour yi nekk ci Sénégal yépp. Te loolu injustice sociale la qui tue le développement, day rey développement. Injustice baaxul, nañ ko moytu. Donte la Yàlla nee na alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Loolu moom ki ko moom moo di commerçant yi nga xam ni lu ñu jaay ndëxañ ca dara. Su dee suukar soo xam ni suukaru pëndëx la, dañ ca dugal xëy na pëndëxu ceeb. Su dee ñoo xam ni dañuy jaay lem, dañuy jël sax léegi tàndarma ju neex di ko jëmb, boole ko tuuti lem ak tuuti ndox. Su dee, waaw, waaw, Serigne Cheikh nee na loolu at tatfif lañ koy boole. Fi maqaami tatfif, waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Nit ki warul nekk di labaje, di sàcc, di toj kees, di yàq lu mu moom ak lu mu moomul. Lu mu moom sax Yàlla nee na ko dama la ko gérer loo, gestion bu judicieuse boo xam ne war a ko yàq. Yàlla nee na alal ji nga ji ci sa loxo sax moomoo ko. Nee na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafin. Nee na li ma leen dénk di leen ko gérer loo ci xaalis, ci alal, ci ay milliards, ci ay millions, gestionnaire ngeen, mais du ngeen propriétaire. Du ngeen propriétaire. Alal jooju da nga ko war a investir, jëmbat ko ci loo xam ni day jural askan wi njëriñ.
Jural sa famille njëriñ, say jabar, say doom, su dee jigéen, jëkkëram ak ay doomam. Lii mi ngi nekk min sulbil islam. L'islam du rek allahu akbar, salaamaaleykum. L'islam mooy luy enrichir sa société, luy defar sa société, luy defar àdduna bi yëpp ba justice sociale am, justice économique am, justice am ci lépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: annaasu shurakaa'u fi salaas, almaau wannaaru walkala. Nee na nit ñi ci àdduna bi yépp, na leen wóor ni am na ñetti xeetu alal am ak am koom, moomuñu ko, dañ ko war a séddoo d'une manière juste et légale, ñu am ci égalité ak légalité. Bi ci jiitu moo di alma, ndox. Source bi gën a jafe tey mooy la source hydraulique, ndox. Gis nañu ni dafa manqué ci àdduna bi ba tabaarakallaa jur na sax ay guerre. Muy alma, cette liquide précieuse, ndax wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin. Yàlla nee na l'eau est la source de la vie. Moo tax dañ ko war saxanal, sakkanal, yaxanal ko, di ko gérer na mu ware. Bi ci des nee na annaar. Annaaru mooy l'énergie. Yaa ngi dégg énergie ni mu tukkalee àdduna bi. Yaa ngi gis xëccoo bi ci am diggante pays yi am doole ak pays yi néew doole. Ñoom ba ñu jëlee la ñu am ci énergie fossile, ba ci charbon, ba ci gaz, ba ci lépp, ba développer seen réew, ba mu feeñee ci suñu réew yi, ñun dañu nit bu leen ko exploiter, exploitation boo xam ne day jéggi dayo, ndax day yàq kawnu bi, day yàq asamaan si, day yàq air bi, day yàq galaxie bi. Te loolu yépp xéewalu Yàlla mu jox ko ñëpp, te Yàlla neen na ci ñëpp yem, kon nañ ko séddoo. Kon loolu injustice la. Su ko defee, bi ci des mooy alkala, mooy lépp lu jëm ci agriculture ak lu ca soqi ko. Inna sababna al-maa sabban fa ja'alna summa shaqaqna al-arda shaqqan fa ambatna fiha habban. Jooju mooy céréale bi tey tax xuloo am ci àdduna bi, ba ñu naan ca Russie, Ukraine, dara mënatu fa jóge lu ñu mën a tuddee blé ñëw ci suñu réew yi, ba tax àdduna yëpp yëngu. Loolu ci xabban la bokk, céréale bi. Yàlla nee na céréale bi maa leen may, maa leen jox première semence yi ci am ci àdduna bi, maa leen ko jox, parce que ëndaale wu leen ko, juddu warale wu leen ko. Te nee na kon lépp lu jëm ci wàllu produit alimentaire dañ ko war a séddoo te kenn du ci lor sa morom. Xabban mu di céréale yépp, mu di ceeb ak lu niroog moom, mu di dugub ak lu niroog dugub ak xeetu dugub yépp, mu di mboq ak xeetu mboq yépp. Wa inaban, ak lu jëm ci lii mel ne raisin. Wa qadban, ak li ñu naan, tubaab yi naan ko tubercule, mooy li ñore ci biir suuf, nga xam ni dañuy gas dindi ko, niki pomme de terre, niki pataas, niki lii di iñaam, nga xam ni réew yii di Côte d'Ivoire ba Ghana ba Nigéria moom la ñuy lekk, te dañuy defaree accekeeg gareeg lu nekk. Wa zaytuunan, ak loo xam ni oléagineux yi nga xam ni tey diw daf ciy jóge, ni ki gerte ak olive ak yeneen xeetu, ak soja ak yeneen. Wa naxlan, ba ci tey lii ñu am ca Casamance, am ko itam fii ci suñu tund wi, te moo di lépp lu di palmier. Su dee Casamance, ñoom ñu ngi ciy jële diwtiir. Su dee fii suñu wetu dëkk bi, fii ba Pambal, mooy lii di jur kóoni, garabu kóoni yi. Kóoni dañ koy lekk, waaye gis nga ni ñu ngi ciy defar ay sàkket, di ci xëdd ay néeg, di ci defar ay lal, ñu ngi koy jaay fii, di ci defar ay siis. Yàlla nee na yooyu ay don la ñu ma leen may, liggéeyu leen ko seen bopp. Nee na xadaa'iqa xulban mooy li ngeen di gis ci ay jardin yoo xam ni ci ngeen di extraire lépp lu jëm ci xeetu gëtt yi ngeen di tuuroo, muy fleur yi. Wa faakihatan, ak lépp lu jëm ci xeetu poyteef yi, muy fruits yi. Bari na fii ci dëkk bi ñoo xam ni seen kër ga xaalisu mango moo ko tabax. Wala Pout, xaalisu mango moo koy tabax, wala Casamance. Léegi xaalisu limon mi ngi tabax ay kër. Loolu yëpp ci faakihatan la. Su Su dee abban mooy li tukkee ci ñax moo xam ni mi ngi jóge ci loolu. Sëriñ Maodo Sy Dabakh doon na wax naan wa abban mooy ñax mi jóge ci sa gerte, ñu tudde ko ngooñ, wala mu jóge ci leneen loo xam ni des koy bay. Nee na nit ñi bàyyee la tuñ ko sax moom abban ña ko moom, te moo di mataan li an'amikum la Yàlla wax, mataan lakum wa li an'amikum. Li Yàlla tudd yépp ca la ca jiitu ci ay poyteef ak ay fruits ak leneen, Yàlla nee na loolu seen yóbbal la, maa leen ko may. Waaye la nga xam ne nag moo ciy jóge ci ñax mu wow mii, li an'amikum, seen jurgee ko moom, nag yeeg xar yeeg bëy yeeg leneen, wala an'amikum, dégg nga. Waaye nit ñi léegi dañ koy faf jël jaay. Waaw, fas yi amatuñu dara, gool a gool yooyu yooyu. Te gëléem jooy na ci buntu bam bak jàkka yonent bi saa sallam. Yonent bi dégg jooy ya ni gëléem nga dafa doon tawat, ni boroom ka ko moom ba takk ko fa du ko jox mu lekk ba suur. Yàlla ni ko Yàlla sunu boroom Seydina Muhammad ni gëléem gii di jooy noonu, di yoxu di bëmb, ku ko moom? Ñu ne ko diwa ko moom de. Mu ni woo leen ma diw moomu. Bi mu ñëwee mu ne ko sa gëléem gi li muy bëmb, Yàlla dégtal ma ko, ndax man langu mala yi dama koy dégg. Kenn du ni déet. Mi ngi noonu sa
من فتن من علما يلقى.
Shaka tawat na, jàmbat na, ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamalun ab gëléem, li ma yalqaahu ngir la muy daj ci mettit, ci coono, ci tiis, ci naqar, di ko dóor, di ko sëf lu mu attanul, min mawlaahu tukkee ci ki nga xam ni moom la ko Yàlla sarax, moom gëléem gi. Maam ab woy na ko, mu ngi nii moo ko wax. Lislaam na dara la bàyyiwul, du rek julle koor de. L'islam existence lay laaj boo xam ni yow ni ngay fonke sa ndey ak sa baay, xëy na ci degré yu gën a néew sax, waaye soo amee yërmande da nga koy def degré yu mag. Noonu ngay fonke ba ci muus mi ci sa kër, ndax ba ci yooyu nga xam ni ay mala lañu, dañ cee bokk. Feeñ na ci suuratu Naml: yaa ayyatuha namlu udxulu masakinakum, yéen xorondoom yi dugg leen seen biir kàmb yi, laa yaxtimannakum, ay li kay laa yaxtimannakum, ba nga xam ni du leen nappaaje ba di leen rey te duñ leen sax yëg. Suleymaanu, yonent Yàlla Suleymaan, ndax génnati na wa junuuduhu ak ay bataillon, xaw ma fu ñu jëmati, ci guerre dañu jëmala déet, wa hum laa yash'uruun, te duñu xam ni sax yéen a ngi woon ci yoon wi di dox. Loolu xorondoom a ko wax yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla dégtal ko ko. Kon ndekete ba ci xorondoom yi am nañu àq, sànq lañ yi am nañu àq. Loolu taxoon sa maam Abdul Aziz fii ci ay nomaa bi ak ca Jaksaaw mu tabaxoon fa ay mbalka yu ndaw yoo xam ni picc mu ca dugg du lab, def ci tuuti ndox pour su picc yi xëy jaar di fa sànni itam pepp, su picc yi xëy jaar fa cof ci pepp mi, naan ci ndox mi dem. Ah.
Ni ko man mii fii ci jàmm gën, dama yor sama lasper di lasper, jàpp benn picc romb ko, mu ni ma kaay kaay, ma ñëw, mu ni ma jaay ma ko, daal di jël 1000 francs jox ma, ma jël ko jox ko, mu bàyyi ko, ni ma bu ko rëbbaat de.
Yaa dégg li sëñ Babacar wax. Maam Abdou noonu la fonke woon ba ci animaux yi, ba ci picc yi, daf leen doon yërëm, di leen jox ñuy lekk ak ñuy naan. Ana ñun Sénégalu tey jii ak nit ñi nga xam ni fonkatuñu sax nit bay fonk picc. Réew mi soo demee Ndakaaru ak feneen, coow li ne kur, xuloo bi ne kur, xeex yi ne kur, kur peñante, waxante lu bon, saagante, loolu la nit ñi xam léegi. Moo tax dañuy dem ba wóor na ma ni jaww ji ñuy dund sax mi ngi jooy, ndax ñàkk déggoo bu ñu ñàkk déggoo ñun nit ñi Yàlla bind pour jox leen environnement beeg jaww jeeg li fi nekk ci ay garab ak ci ay àll ak ci ay ñam ak ci ay mbindaa fon yoo xam ni tey ñu ngi nii di leen soxla, ñoom ñu àttan ñun lu ñu àttanul, ñu takk leen fas di dóor ba fas yi daanu, daggat seen yaram yi, amuñu benn yaram yërmande ci loolu. Te loolu sax lislaam daf ciy wax. Mbokk yi, dañu war a delloo ci suñu xel. Kon bés bii ñu toog fii di wax, dañuy jéem a xeñtu tànku maam Cheikh Al Hadji Malick.
Li mu ñu indil moom moomu ko, daf ko jële ci ay ndeyam ak baayam ak sëriñam, ñu jàngal ko. Chaîne bi di dem, di dem, di dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko ko xamal. Pour ni dama leen bindal àdduna bi pour ngeen tabax ko tabaxin wu rafet. Huwa anshaakum, moom Yàlla, huwa moom Yàlla, anshaakum moo leen bind, moo leen sàkk, minal ardi, ngeen jóge ci suuf. Ba ci environnement bi fi nekk yépp ci suuf la jóge, ba ci gàncax gi. Ba noppi nag, ki Yàlla def chef ci kaw suuf mooy doomu aadama. Wastaamarakum fiha. Ba noppi nag ne dama bëgg suuf si ma leen bind, jële leen ci, bind leen ngeen ëpp ñi ci des xel, taxaw ne tem, xalaqa fa sawwa. Waaw. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. Comme ni ma waxoon ci maam Adama, suuf si Yàlla nee na ci ngeen jóge, waaye dama bëgg ni ma leen fi sant jullee koor ak leneen, suuf si tam ci wàllu koom-koom, ci wàllu njàngale, ci wàllu njaay ak njënd, ci wàllu mbay, ci wàllu lu mu mën a doon ci métier yi, ngeen tabaxaat àdduna bi tabaxin wu rafet. Ba fexe ba àdduna bi fees dell ak jàmm ak yërmande ak sutura ak tedd nga ak teraanga ak xéewal, ngeen di dimbalante. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqullah. Laysa minna man baata jaa shabaana wa jaaruhu jaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkul ci ñun, bokkul ci ñun, bokkul ci ñun. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ni dafa nekk ci biir néegam, moom njabootam, nekk seen biir kër ak seen appartement, lekk ba ni lekk ba suur di geex, te fekk na am nañu koo xam ne mu ngi seen wet, mu ngay waññaaru di baddaañu mook ay doomam parce que am ñu lu ñu lekk. Ku mel noonu doo jullit, bokkoo ci ñun. Jullit dafa war a am yërmande. Kon Maam Maodo yar nañu ci ñu jàngal ñu ni dañu bind pour ñu jaamu Yàlla. Yàlla jóge fa ni gannaaw ba ma leen bindee pour ngeen jaamu ma, bind naa itam lu ñu naan dund ak dee, juddu di dund ba dee jot nga wuy si ma, te maa lay woo, maa lay woo. Te woote bi benn ci ñaar: soo defee lu baax, di def lu baax, di def lu baax, mu ni la yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbik radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Soo nekkee ni nag je m'en fous, sama yoon nekku ci man, dund bi sama yoon nekku ci man, sama li ma am maa ko moom, kenn joxuma ko. Yàlla nii la wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku nanguwul jëfandikoo Yàlla ay ndigalam ba Yàlla woo la, invité la invitation d'honneur, nga ñëw mu teral la, xanaa nga lànk, dafa naan gaa yi dem leen jëlil ma ko. Gaa yi ñëw yeew la, tëral la, dégg nga, bës la, naj la, nga génn par force, sa ruugi génn par force, mu di takkal leen ma. Même soo dee jullit sax, waytul, moytul ngir def lu baax. Daf di takkal leen ma, indil leen ma. Ñu indi ca jàkka ja jullee la, wala ca église ba jullee la, wala feneen, seen xeetu office yooyu ci wàllu religion yi ñu aju, indil leen ma ko ba xam dama ko bindoon pour muy fo wala déet, wala muy fowee la ma ko joxoon ci ay mission. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Fa taala allahu almaliku alxaq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yadcu maa Allahi ilahan axara la burhana lahu bih fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflixu alkafirun. Li fi nekk mooy waqul rabbi xfir warham wa anta xayru rahimin. Maam dafa xamoon loolu, moo tax mu woon nit ñi, jàngal na leen seen diine, xam nañu faratay julli, faratay njàpp, sunnay njàpp, mustahabaat ya, makruhaat ya, ak tiim. Xam nañu bu julli, xam nañu bu càngaay, xam nañu sujudu sahwi ak qabla ak baada, xam nañ ko. Waaye jàngal na leen nu ñuy xamee ni ay missionnaire yu Yàlla lañu ci kaw suuf yi war a dund. Seen première mbaax ak seen yar ak seen teggin ñu ngi ko war a jëkk a wone ci seen diggante ndey ak seen baay. Xale yi war nañu xam loolu, respecté kër gi, fonk kër gi, fonk ndey ak baay, te loolu ñàkk naa am léegi. Soo fa jógee, sa famille ndey, sa famille baay, nga fonk leen, xam leen. Soo fa jógee, ñi nga dëkkal koñ bi, yàgg sa ndey ak sa baay, nga xam leen, fonk ñëpp, ormal ñëpp, bul doyal doyadal kenn.
Maa ngi gis Mansour, doguma la ci benn téere.
Waaw.
Benn waay boo xam ne dafay dem Màkka. Waaye ca waajtam am na ku mu dëkkal koo xam ne kii amul lu mu añee, amul lu mu reere. Ba benn bis nag mu waaj pour dem Màkka, Bi mu ñëwee ci këram, doomam ñëw di jooy, mu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Papa, diw moo ma tere lekk." Mu ne ko: "Ah doom, dag ñu ku leen bàyyi ngeen jaxase ñu ne ñun ñi dëkk, waaye du mën a am, waaye nañ dem ma tàggu ko, damay dem màkk." Bi mu ñëwee ci góor gi, fekk mu tiim yàpp ak njabootam di lekk, mu ne: "Ah, man de xale bi yaay na ma." Mu ne ko: "Lu tax mu yaay la?" Mu ne ko: "Dafa lekk nga téye loxo." Mu ne ko: "Waaw, kii waru cee lekk." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Man 3 fan 4 ngi ni sama kër cin tàkku fi, dama romb xar mu médd, ma dagg ca ñëw di ko toggal sama waa kër."
Xoolal loolu.
Xaru médd.
Xoolal loolu.
Mu ñëw di ko toggal waa këram. Kon nag xale bi méritowul li ko lekk, ndax waajuram am na lu mu lekk. Waaja far fomm Màkka ja, jël billet ba jaay ko, jox ko waa ji. Dégg na at moomu ku aji woon nangu nañu ajam ngir jëf jooju.
Mi ngi noonu. Maam loolu la xamoon, sëñ Babacar. Ba tax na bàyyi na fi téere buy jàngale nu nit di nekkee nit, nite. Moo tax mu bind Fakihatu Tullab, moo tax mu bind Fakihatu Tullab ak yeneen téere yoo xam ni man Xilaasu Zahab rek déjà soo koy jàng, maam di la wax nu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dunde, 24 heures am nan la ko daan passé. Lu jiitu mu jóge néegam dugg ci jàkk ji julli fajar ba ji suy tegaat wetam, dana la wax lan la doon lekk, naka la doon lekke, naka la doon naane, naka la nekkee woon ak ay soxnaam, ay doomam, naka la nekkee woon ak saxaaba yi ak ñi waroon nekk mu jóge xulafa, naka la nekkee woon ak ku pauvre ak ku riche, ku mu xam ak ku mu xamul, naka la nekkee woon ak ñi nga xam ne dañu néew doole, ba tax ñu am ca Madina fu ñu tuddee ahlu suffati, am nañ fa place. Ñoom Abu Zar al Ghifari yi daan fa toog te dañu néewoon doole. Mu yërëm leen, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, bëggul ñu rafle, bëggul ñu am aajo bu fajuwul, ndax dafa ne ñi njabootu Yàlla la. Alxalqu iyaalullah wa ahabu alxalqi ila Allahi anfaahum li iyaalihi. Waaw, alxalqu mbindeef yi, iyaalullahi ñooy njabootu Yàlla, wa ahabu alxalqi ila Allah, ki Yàlla gën a sopp ci biir mbindeef yi, anfaauhum mooy ki gën a bari njëriñ li iyaalihi ci biir mbindeefu Yàlla yi, di leen dimbale, di leen suturaal, di leen fompal seen rangooñu xol, di leen moccal seen saatu dënn suñu amee problème. Gis naa ni nee nañu maam Cheikh Al Hadji Malick daawul xaar ba ni ñëw wax ko problème, dafa daan jiitu nit ñi ci xam, yónni ñu am ay renseignement di ko indil kan am problème ci dëkk bi, pour mu mën a taxaw, ñoom ñëpp ñu àndandoo dimbali ko. Waaw, su ko defee ñu dimbali ko, duñ ko bàyyi ba mu ñëw sax di tawat, ndax am na ñoo xam ni rus nañoo tawat, am na góor yoo xam ni rus nañoo tawat. Kon maam jàngal nañu loolu. Loolu lépp nag moo tax ak li fi maam Alxaaji Malick ak ña mu àndaloon bàyyi, ba ci xalifaam bu njëkk ba di Chérif, di Cheikh Aboubacar, Cheikh Sidi Aboubacar Sy, ndax Sidi Ahmed dem na ca guerre ba. Cheikh Alxaaji Mansour radiyallahu anhu, bàyyi xalifa bu tedd bi nekk ci wetam. Ñu am seeni rak mu Cheikh Alxaaji Habib, Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, di leen yónni ñuy dem di dellu si ak seen jarbaat yi ak képp koo xam ne nekkoon nañu ci keppaaru maam Maodo. Keppaaru maam Maodo ñëpp li gas nga liberté, égalité, fraternité ba ñuy wax ci France, fii la amee ak feneen ci Sénégal itam, parce que ci l'islam la amee. L'islam mooy plaider pour liberté nit ñi, mooy plaider pour liberté. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum. Kon Yàlla libéré na ñëpp. Te ñi doon wax ci suuratul Xujuraat te fin ba al arab dañoo wax amanna, Yàlla ne leen wax leen ni gëmuñu. Qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Ñu ngi naan jullit lañu, jullit lañu, waaye liimaan duggul seen xol. Sëriñ bi dafay wax toujours naan al imaanu ma waqara fil qalb wa saddaqahu al jawaarih.
Wa inna qawman garrathum al amaani xatta qaalu innahum yuxsinuuna danna billahi kadabu law axsanu danna billahi la axsanu al amala.
Waaw, mi ngi noonu. Nee na lu waay di wuyoo da koy niroo. Kon maam loolu la ñu jàngal. Looloo tax nag mu doon woote ci Tiwaawan. Ñu am fi séminaire bu mel ne bi ñu fi am. Kii séminaire la, xamuloo. Waaw, nit ñi, kii gàmmu séminaire la, parce que dafa daan woo nit ñi suñu ñëwee 10 fan yi, ku ci nekk fu ci nekk ci Sénégal, ña fa nekk ci njabootam dana xam problème sociologique, problème économique, problème social, problème na mu tuddati njàngale ma, dana xam lépp ñu wutal ko Ay solution. Te balañ fiy jóge, da nga leen tëral benn feuille de route ren ba déwén. Loolu noonu la leen daan defal. Su amee problème bu të, mu ni nañu def benn conclave, tëju, seet ba xam nañu koy régler. Xamoon na luy état, xamoon na luy nation, l'état nation xamoon na ko. Te bàyyil na ko mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo la moo leen yar ñoom ñëpp, fa tabarakallahu. Looloo tax sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, ci ndigalu sëñ bu baax bi, sëñ Babacar, ne dañu war a nekk en perpétuelle renaissance, dañu nekk fii nahdatin mutajaddidatin li iqamati al qiyam wa binaa al musul wa binaai xadaaratin islamiyatin shaamixatin qawiyatin, hada diin alladi laysa fawqahu diin. Daf ñu bëgg ñu tabax, di dundal, di dekkal civilisation islamique boo xam ni day ànd ngëm Yàlla. Te l'islam dara gënu ko, ndegam jullit ñi pratiquer nañ ko nañ ko war a pratiquer. Ndegam pratiquer nañ ko nañ ko war a pratiquer, l'islam dara gënu ko. Moo tax inna diina inda Allahi al islam. Moo tax bi l'islam demee ba Alquran di bëgg a jeex, lu Yàlla wax yonent bi? Al yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al islaama diinan. Te l'islam diinun majmuun fihi jamiu qawaidi suluk wal qiyam wal musul wal axlaaq al mardiya inda Allah. Ndax Yàlla axlaaq la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na l'islam, c'est un ensemble de valeurs et de vertus qui n'ont pas de faille, waaw, qui n'ont rien de mal.
Laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli, walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal.
Al amal.
Wa inna qawman garrathum al amaani xatta qaalu innahum yuxsinuuna danna billahi, kadabu, law axsanu danna billahi la axsanu al amala.
Jërëjëf si Malick. Kon loolu la maam, loolu la fi maam bàyyi. Moo tax diiru liñ fi nekk nii, daayira yi nañuy waxtaane problème yooyu, problème civique, problème mu civisme, maanaam jikko, nañ koy waxtaane. Problème mu toog di seet ba xam daayira yi, membre yi ci nekk, yan problème la ñu am ci seeni département, ci seeni dëkk, ci seeni région, ñu koy waxtaane. Su ko defee, wax ko président daayira yi, ñoom ñu wax ko président fédération yi, ñoom ñu ñëw ci sëriñ bi, xalifa bi, wax ko ko. Su fekkee ne am na lu war a dem ci gouvernement, xalifa bi waxtaan ak gouvernement. Su fekkee ne am na dem ci lu war a dem ci beneen kilifa goo xam ne Yàlla dénk na ko responsabilité te mu mën ci dara, ñu eggee ko ko. Addul amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli, inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, inna Allaha kaana samian basiran. Yàlla nee na lu nekk jox ko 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 moom ci wàllu responsabilité. Su ko defee, ñoom itam responsable yi, su ñu demee bay àtte nit ñi, nañu am justice, nañu fonk la justice sociale, al adala al ijtimaaiya. Te ci kër lay tàmbalee ba ci diggante soxna yi nit ñi am. Waaw, léeg-léeg injustice am di xale yi di xuloo, di xeex, jigéen ñi di wax seen doom yoo xam ni tey suñ fa jógee bàyyi dootul nekkati ci jàmm ba faw. Mi ngi ci parti politique yi, mi ngi ci tariqa yi, ñu ngi xëccoo, di xeexoo, di ŋaayoo, maa la gën sëriñ, maa la gën sëriñ, ñuy tojante bopp gi. Loolu parti politique yi di ko def, sëriñ si di ko def ak seeni daayira ak seeni zawiya daan. Te Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi sonal sa bopp ci naan da nga bëgg ñëpp gëm. Loolu mbëgg-bëgg ñëpp gëm, man maa ko mën, maa ko am, maa ko yor, ajuwul ci yow, donte la yaay gën ji mi def. Innaka la tahdi walakin Allaha yahdi. Mi ngi noonu. Wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi iznillah. Nit ñi nañ leen bàyyeeg Yàlla te di leen ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu demee ba malaaka ma naan ko ñaanal rek waa Taayif yi, Yàlla faagaagal leen, rey leen, jeexal leen, toroxal leen, dafa ni ëpp naa def. Li may ñaan mooy di wax: allahumma igfir li qawmi fa innahum la yaalamuuna. Léegi mu jeex de, maa ngi jégalu de.
Baax na fa tabaaraka.
لولا النبي رسول الله لاخترم في الأشابين، ولكن من لا من كرم.
رسول الله لاخترموا بالأخشبين ولكن
من بالكرم لولا النبي رسول الله لاخترموا بالأخشبين ولكن من بالكرم.
أفاق بالقرن أي قرن الثعالب أو قرن المنازل ميقات لنجدي.
Ba tax na Sénégal gi, xam nga émergence bu mel ne bi président wax ci Sénégal moo di at tazkiyatu. At tazkiyatu mi ngi suuratul jumaa. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladi ba'atha fi l-ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Mooy di, waaw, di leen jàngal nañuy def ci liggéey yu sell ba mën a am émergence. At tazkiyatu mooy émergence. Wa yuallimuhum alkitaaba. Dañu ni alphabétisation am na, enseignement am na, ñu lay jàngal ABCD, di la jàngal ay équation, table de multiplication, de soustraction ak yeneen. Waaye bu mu yem ci enseignement, na ci éducation bokk bi ñu tuddee tazkiya. Daaw góor sa papa Abdou dem na ba Pape Makhtar Kébé mu baax mi ne daf ko woo laaj ko lu mu waroon jox jaamu Yàlla bu ñëwoon jag saaw. Kooku loolu mbubb la woon wala tissu bu rafet, coupon bu rafet. Pape ñëw def ko nii ci mbubbam di ko jox góor gi sëgg, mu ni ko anamu, mu ni ko mi ngi nii, fan, mu ni ko mi ngi nii, mu ni ko fan, mu ni ko ah sa mbubb. Mu làmb ko gisu ci benn sachet wala benn sac bu mu ko ormaale. Mu ni ko Pape, fii la sa xel yem, fii la sa xel toll, lii nga jàng. Pape nee na ma dem defar ko ba mu jekk indi ko, mu ni jox ko ko ci sutura te bu ko kenn gis, demal ba ci biti nga xaar ko. Serigne Cheikh nee na bi ko maam Khalifa joxe Pape Abdoul Aziz, ba ci su ko naan ñaan ndox sax, façon ba mu koy mayee ndox, góor gi dana ko delloo ñetti yoon ne ko kenn du may ni ndox. Kon dañuy jàngal nit loo xam ni nit mën na nekk école ba licence, ba master, ba doctorat te du ko jàng ci wàllu comportement civique, xam-xam nooy dunde ci biir nit ñi. Kon loolu yëpp ci lislaam la bokk. Loolu nag Cheikh Seydi Aboubacar nee na gàmm gi ñuy def nañ ci bàyyi xel di waxtaan ak daayira yi ci loolu. Waaw, nañ ci waxtaan ak ñoom te itam ñu xam ni li fi nekk moo di képp koo xam ni jàpp nga ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi, jàpp nga ci lu wér. Ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njabootam, soo ci jàppee li Cheikhuna Tidiane yi indi, jàpp nga ci lu wér. Ndax dana la jàngal nooy jaamoo Yàlla, dana la fonkloo xam-xam, dana la jàngaloo alquran, dana la fonkloo daara ak école yi, waaye dana la jàngal nooy nekk ak sa ndey ak sa baay. Sartu tariqa bi bokk na ci il faut nga respecter sa ndey ak sa baay, donte la mi ngi ci alquran, ndax wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni. Waaye Seydina Cheikh ñëw na gën a confirmer loolu ci biir tariqaam. Waaw, da nga fonk sa mbokk jullit yépp, doo tooñ kenn, koo bokkal tariqa ak koo bokkul tariqa. Da nga fonk ulama yi, boroom xam-xam yi, mag ñi ci koñ bi da nga leen fonk. Soo jógee ci loolu, li nga xam ni moo ci nekk te des fi, sëriñ bi nee na ku des dese. Ñi fi nekk nañu bàyyi xel ci yar bi ñu yar seen njaboot ci kër yi. Moo xam ñu nga école ba wala nekk ju fa, te dañu war a nekk ca école ba, dañu war a nekk ca daara ja. Suñ fa jógee itam nañu xam ni base bi mooy kër gi. École complémentaire rek la, complément la boo xam ne dañu complété éducation bi. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam ni moom lañu sëriñ bi waxoon. Gàmmu gi daal école la, gàmmu gi institution la, gàmmu gi institut la, gàmmu gi université la populaire, gàmmu gi séminaire la, Gàmmu gi CRD la, CRD bi yamul rek ca fële ci ministère de l'Intérieur. Dañu war a nekk en perpétuel CRD, seet ba xam suñu société lu koy jagal, daayira yi lu leen di jagal, ba ñu xeex contre la précarité, xeex contre pauvreté ak yeneen ak yeneen. Te itam ñi ci am nañu dimbale ñi amul, ñi mën nañu jàppale ñi mënul. Loolu daal la ñu doon wax ci turu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi leen di jéggalu ci yàggaayu wax ji ak jataay bu yàgg bi nga xam ni wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi toog di ci lu ñu song rek bëgg songaat leneen. Ngeen baal ñu àq ci jataay bi. Ñu ngi nuyu Oustaz Alioune Sall mu baax mi nga xam ni moom mi ngi joué rôle am di bay làccam ci toolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci wàllu njàngale ak yar. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñu ngi nuyu al imam Lamine Niang, di suñu doom, di suñu jarbaat, nekk imam ci jumaa ji ak ci zawiya bi. Am na keneen koo ma waxoon sànq, imam Cheikh Ahmed Tidiane Tall, sànq nuyu naa ko ci njaal benn ba ci imam Moussa Diop ca jumaa Cheikh Seydi Aboubacar, ak imam Baye Moussa Niang ca jumaa Cheikh Seydi Aboubacar, ak imam Abdou Aziz Fall Sall Tall. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaw, di gën a ñaax nag mbokk yi, di ñaax sama bopp ci jumaa ji sëriñ bi Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour ànd ak rakkam yu baax yi, Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ak Cheikh sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ak seen mbokk yi ñu ko bokkal, muy mbokk Jamaatu Nuur bi yore liggéeyu jumaa ji, ci liggéey bu rëy bu mag bi nga xam ne ñu ngi ciy jéem a wutu Cheikh Sidi El Hadji Malick ak maam yu baax yi mu àndaloon, pour rek gën a dundal diine ci biir Sénégal, du rek ci Tiwaawan. Mbooloo moomu ko ko jiite mooy Alxaaji Mouhamadul Mokhtar Cissé, sëtu ñu di sët ci kër gi, di fi doom, di fi taalibe. Alxaaji Bokar Njaay mu baax mii di suñu goro, di suñu rakk, ci la bokk ci taxawaay bu rafet, di denc soxna Faat Si bu bàyyi Alxaaji Mouhamadul Habib, rakku xalifa bi, rakku sëñ Babacar mii. Alxaaji Famara Silla di sëtu maam Alxaaji Malick Ndiir, nekkoon kenn ci Cheikh Alxaaji Malick, di borom xam-xam, di waliyu bu mag, ci la bokk, mi ngi fii. Abdoul Aziz Guèye mooy chef de chantier bi, doomu Alxaaji Mansour Guèye bi nekkoon directeur port autonome de Dakar, yal na ko Yàlla yërëm moom Mansour Guèye. Alxaaji Malick Faye, Maodo Faye architecte, doon liggéey bu jëkk ca Cheikh Ngom ak Goudiaby, am mujj gi entreprise boppam, ci la bokk. Ak Jibril Dia ci adjoint yi la bokk. Ak Amadou Wade ingénieur, di doom ci Baye Alhaji Amadou Wade bu Mbour, ak yeneen ingénieur ak yeneen technicien supérieur yoo xam ni dañu jël seen bopp sarax ko jàkk ji, laajuñ ci 15, laajuñ ci dërëm, jël seen entreprise bopp. Waroon nañu fayu ay milliards wala ay millions, yooyu yëpp defatuñ ko. Jumaa ji, jumaa ji, jumaa ji, ak li jumaa ji ëmb ci mission boo xam ni tey mission wu Yàlla la ci kaw suuf, te sëriñ bi bëgg ci taxaw, ànd ceeg képp koo xam ni fa tabaarakallaahu ba mu wootee ñëw nga dugal ci sa ñaq, dugal ci lépp loo xam ni am nga ko. Mi ngi gërëm ñëpp moom sëñ Babacar Mansour ak rakam yu baax yi, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla fan wu gudd ak wér ak sutura ak wërsëg ak teraanga. Ñu ngi nuyu, mi ngi yónnee nuyoo ci monsieur le président de la République, ndax bi ñu nee gàmmu gi, gàmmu gi joxe na ay instructions, ku ci am taxawaay boo war a def ci gouvernement bi rek def, taxaw nga taxawaay bu rafet. Dale ko ci monsieur le préfet Mouhamad Gueye ba yegg ci yow, yow mi nekk gouverneur, kilifa région bi Mbeng, ak démembrement yi bokk ci seen société, ci administration publique bi, ba egg ca ministère de l'Intérieur ci Antoine Félix Abdoulaye Diome, moom tam taxaw na taxawaay bu rafet. Fan yële passé ñoom sëñ Mansour Sy Djamil, sëñ Habib Sy Mansour, sëñ Moustapha Sy Al Amin, sëñ Babacar Sy Al Amin, ñoom ñëpp dem nañu ci CRD bañ fa doon def. Te lépp loo xam ni yaakaar nañu dana defar gàmmu gi rek, président joxe na ndigal ak instruction, waaye fekk na fi xol yu baax, xol yu yiw, xol yu tabe, xol yu laabir, ci xam ni maam Cheikh Al Hadj Malick seen maam la. Ngeen ànd ceeg président. Kon nag ku taxawu Tiwaawan, yal na la Yàlla taxaw. Ku taxawu Tiwaawan, yal na la Yàlla taxaw. Ku taxawu maam Alxaaji Malick, yal na la Yàlla taxaw. Ku ko sagal, yal na la Yàlla sagal. Ku ko dimbale, yal na la Yàlla dimbale. Loolu daal ñu ngi koy ñaan. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Sëñ Babacar nee na fàttewul mbooleem Mbokkam yi mu bokkal daaray lislaam. Mi ngi nuyu bu baax te di ndokkeel ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Occasion bu mag bi mi ngi ciy ndokkeel Chérif Sidi Abdul Muttalib, di sëtu Cheikh na Tidiane, di doomu Chérif Mouhamadul Habib nekk ca Pikine. Mi ngi ciy ndokkeel Cheikh Thierno Mouhamadul Bachir Tall, di xalif général de la famille omarienne, ak doomam bi Thierno Madani. Waaye mi ngi ciy ndokkeel moom sëñ Babacar, doomu baayam, soppeem, xaritam, wëllëreem, fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Tall, Mouhamadul Muntaqa Mbakke, Mouhamadul Muntaqa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke Ibnu Mawlana Xaadimu Rasul. Mi ngi koy ndokkeel, di ndokkeel njabootu maam Xaadimu Rasul ak mbooleem mbokku xadra bu tedd ba ca Touba. Mi ngi ndokkeel te di nuyu njabootu maam Alxaaji Abdullahi Ñas, muy Cheikh Mahi Ñas ak doomu baayam ba nekk ca Madina, ba nekk ca Lewna, Cheikh Ahmad Tidiane Ñas. Fàttewul waa kër maamam di wëllëreem, di dëkkandoo maam Alxaaji Malik, njabootu maam Cheikh Bou Kunta radiyallahu anhum ajmain. Fàttewul njabootu maam Limaamu Laay. Fàttewul njabootu Alxaaji Mouhamad Saïd Ba ca Mbirkilaan, Cheikh Ahmad Tidiane Ba. Fàttewul aima yu tedd ya ca Fuuta, ndax Fuuta kat fa la Cheikh Alxaaji Malik jóge, fa la ay maamam jóge, maamu Cheikh al Xadim tam fa la ñu jóge, fa tabaarakallah. Fàttewul daal benn këru diine ak jamaat islamiya yi. Waaw, waa kër maam Alxaaji Amad Baro Njegéen te sëriñ Muniru nekk fa. Fàttewul waa Cene ba ak xalif général ba ca Cene ba. Fàttewul sama waa kër maam Alxaaji Rawxaan Ngom mi nga xam ni maam Rawxaan Ngom ak maam Alxaaji Malik dañu mel ne ñaari kanami benn dërëm, mënoo leen tàqale ñoom ñaar, wala ñaari wàllu benn seet sama ndimo yi, mënoo tàqale bii lii ak lii. Maam Alxaaji Rawaan noonu la mel ak yow mi xalifa maam Alxaaji Ilimaan Saaxo. Waaw, fàttewul kenn daal, fa tabaarakallah. Fàttewul waa kër Papa Alxaaji Abbas Sall ak waa kër Alxaaji Moxsin Diop ca Ndar ak waa kër maam Ama Ndiaye may béy ma nga xam ni fan yi rek turandoo bañ ko tuddee woon di doomu sëñ Maamun Ndiaye dafa nelaw, maam Alxaaji Ahmad Ndiaye doomu sëñ Maamun Ndiaye. Ñooñu di njabootu baayam, yal na Yàlla yërëm rakkam ja dem te Yàlla defal leen jàmm. Loolu daal. Fass Touré, bien sûr, Fass Touré moom, Fass Touré moom mooy Tiwaawan, Tiwaawan mooy Fass Touré, ndax maam Baye Alxaaji Mouhamadou Hadi Touré dafa di lépp Cheikh Alxaaji Malick, Cheikh Alxaaji Malick di léppam, di lépp maam Cissa Touré mi ko jur te yebaloon ko ci moom, ba noppi jëloon doomam ju tedd ji Cheikh Alxaaji Abdoulaye jox ko Baye Alxaaji Mouhamadou Hadi Touré, moo ko jàngal, moo ko yar, te deret ji jaxasoo na, tabaarakallah. Sëriñ Abdoul Aziz Touré sax mi ngi fii ci Tiwaawan fi mu nekk ca kër Soxna Safiyatu ak Sëriñ Abdourahmane Touré, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom itam. Loolu daal lañ doon wax. Ah, saxaafa, naam, la budda min an nashkura saxaafa. Il faut que ñu sant média yi, ndax lépp loo xam ni tey dañ ko war a transmettre ci diine ji, taxaw nañu ñoom kii yi fi nekk, média yi fi nekk yépp, audiovisuel ak média yi nga xam ni dañuy liggéey en ligne, defe naa dañ koy waxee noonu, waaw, ci internet, moo xam RTS la di la chaîne mère, moo xam Asfiya la wala Malikiya. Asfiya bu Maam Omar Ndiaye di doom di sët ci kër gi, di suñu mbokkum taalibe, di suñu jarbaat, di suñu doom, wala suñu doom, suñu jarbaat Alxaaji Mouhamadul Muxtaar Ndiaye. Fàttewuñu IGFM, je crois noonu la, waaw, GFM fàttewuñu leen, ak E Média fàttewuñu leen, fàttewuñu Sen TV ndegam ñu ngi fi ak 2STV, ndax foo xam ni tey Cheikh El Hadj Alioune Sall ma nga fa, kenn du ko tudd te 2STV àndul ak moom. Ñëpp rek tabaarakallaahu. Loolu daal la ñuy doon wax sëriñ bi, ñu ngi jéggalu ci jotaay bu yàgg bi di balu ak.
Fa tabaarakallah.
Ah, Wal Fajri, Wal Fajri moom suñu chaîne la, ndax Sidi Lamine Niass suñu doom baay la. Waaw, Sidy Lamine Niasse suñu doom baay la, radiyallahu anhu, yaa na ko Yàlla yërëm, ndax Baay Alxaaji Xalifa Ñas suñu baay la, suñu sëriñ la, wax dëgg Yàlla. Kon nag, mbokk yi ñëwoon war a dellu ci seeni dëkk ak seeni kër, Li ñuy jëkk ñaan Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñu egg ci jàmm. Waaye ñu ngi ñaan te di bàyyiloo xel am sago gu chauffeur yi war a am sago. Gis ngeen ni fan yi passé accident yu bari am na fi, te lu baree bari nag manque de civisme la, maanaam bañ a dëppoo ak charte code de la route, moytu vitesse yu bari yi, yu metti yi, ak jëkkante client yi, ak ni naa dem yebbi te delluwaat ndax ma mën a réaliser lu mag a mag ci wàllu xaalis ak koppar ci gàmmu gi wala gàmmu gu mu mën a doon, du rek Tiwaawan. Kon na chauffeur yi bàyyi xel loolu, xam ni ay nit la ñu yeb, ay jaamu Yàlla yu baax la ñuy jëpp, te jaamu Yàlla leen andi woon ci Tiwaawan, ñëw dajeeg seen ay mbokk jullit, saafonteeg ñoom ak seen mbokk taalibe, di fi sikkar, di fi jàng Alxuraan, di fi wasifa, di fi defe hayla la, maanaam wasifa ajjuma, ba noppi jokk mbokk gi. Loolu leen fi andi woon. Kon nag bëgg nañu ñu bàyyi leen xel, yërëm leen te di dox ndànk. Dégg naa Baye Cheikh Sëñ Fallou Mbacke dafa doon wax naan daw ndànk dal ndànk rek. Waaw, kon nag dañu daw ndànk. Sabablu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu, wax na ni tarku tasabbubi suu adabin ma Allah. Waaw, tarku tasabbubi qul min suu ma adabin, sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Soo bëggee mucc, il faut nga sabablu ba mën a mucc. Waaye di daw na mu la neexee ba noppi, lu la dal nga ni Yàlla, tooñ nga Yàlla, tooñ nga gor yi. Loolu daal la ñu doon wax. Kon sëriñ bi, ñu ngi ñaan nga ñaanal mbokk yépp, ñaanal ñu si, di jéggalu ndegam njuumte am na ci wax ji ak ay rëcc-rëcc ak dara loo xam ni manqué manqué la. Ñu ngi leen di balu ak di sàkku seen ñaan, ndax wéradi gi bari na, nit ñi bëgg nañu am bor lu ñu fayee seen bor. Waaw, bëgg nañu am lu ñu faje seen aajo. Ñoom daaw góor ak papa Abdoul Aziz Mbaye bëgg nañu am lu ñu gàmmoo. Yal na leen Yàlla dimbale, Yàlla yokk leer Baye Moussa Ali Mbaye ak maam daaw góor, ñoom Maodo Mbaye ñaama, Maodo Mbaye Buri, Mansour Mbaye Babak, dégg nga, Papa Alhaji Mbaye, waaw, ak Papa Paté Mbaye, Rawdu Samb, ñoom Mansour Samb, Maodo Sow ndeysaan. Waaw, ñoom ñëpp daal, tabaarakallahu. Waaw, yal na leen Yàlla yokk leer fa ñu nekk. Waaw, bismillah.
Ci Yàlla te jëf ngir Yàlla.
May ma mu jóg waay nii.
Joxewul jëfoo.
Sama tànk yi daal.
Ci yoonu Maam Haadi ne jëfal ci Yàlla, yow te nga jëf ngir Yàlla, soo joxewul jëfoo
day amee ndam ci yoonu Tijaan.
Góor gi ne jëfal ci Yàlla, yow te
nga jëf ngir Yàlla, soo jëfewul jëfoo ngay amee ndam ci yoonu Tijaan.